Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni ñu ngi dellu si waat seen jotaay bu am solo bile, jotaay bi nga xam ni itam ñàkk ko seetaan itam wóorul, muy jotaay bi nga xam ne des ci waxtaan ci wàllum xam-xam, asraar, waaye itam ci wàllu pajum cosaan. Mbokk yi, mu mel ni ñu ngi dellu si waat fii ci diwaanu Ndakaaru, fekk si jëmm ju baax ji lee di Cheikh Aliou Mbodj. Cheikh Aliou Mbodj la ñuy daal di dalal tey, mu fas yéene waxtaan ak ñun ci wàllu xam-xam li nga xam ni yitteel na askan wi. Cheikh Aliou Mbodj, balaa ñu def dara rek, dañu lay bàyyi nga nuyoon teg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, di la wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi wasalaatun wasalaamun ala maulana rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama, wala xawla wala quwata illa billahi al ali al azim. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mouhamadou Lamine Muntaxa, ñoo ngi lay fay, yow ak na équipe bi nga xamante ne ñoom ngeen na àndal no di leen di wax na bisimilah ja dal leen, tafadal masxuur.
Tabarkalla, jërëjëf Cheikh Aliou Mbodj. Tarkalla, ñu bëri xamee ko ci borom ndox mi, waaye loolu dañ ci indi ci jëmmi jamono. Borom ndox mi dañ ko dégg, waaye loolu dañ ci waxtaan. Cheikh Aliou Mbodj borom ndox mi, balaa ñuy dal foofu, dafa mel ni tam dañu ne Cheikh Aliou Mbodj lu ci bari bari mu ngi ci biir Ndakaaru, waaye léeg-léeg mu dem ci mbokku ñi nga xamee ci kàllaama soose. Xanaa dañu lay bàyyi nga nuyoon teg sa mbokku soose, bu ko defee ñu dellu si waat.
Waaw, alhamdulillah, mben baadi manninkol be tu mbe be tu no kontonna mbe manninkol be tu tentula mbe pakawu be tu no kontonna Casamance manninkoɓe dula dula ñin duniya no kono mba be tu kontonna mbe Kaabu konton mbe Foñi kontonna mbe Balantakunda be tu waaw no kontonna momoɓe dula min to rette mandinkolam mbenna konton dilala mba fulaye. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Tabarkalla, yaakaar naa ne moom soose moom tarkalla moom lu ma dégg la ci saasi moom dafa mel ni dañ maa roof baatin boobu. Cheikh Aliou Mbodj borom ndox mi, damay dégg leen ñu la ko doon dàkkantalee, xam naa dañ ci gën a indi ci ay jotaay yi gën a yaatu. Lan moo waral borom ndox mi? Ndoxu neen la, ban façon ndox ba ndox moom ñu jël mel ni daal dañ la koo féetale?
Waaw, xam nga yàlla na suñ borom lépp mu def rek no si kaw suuf moo ngi ko no tàmbalee no si ndox. Moom yàlla moo ngi wax ne wa ja'alna minal maa'i kulli shay'in xayin. Lépp li nga xamante ne moo ngi dund rek, wala lépp li nga xamante ne moo ngi dox si doxin boo xamante ne dox bu gaaw la, moo ngi ko no composé si ndox. Ndox moomu noonu nag du wut ndox moo xamante ne ndox buñ tàmm no xam la, wante ndoxi géej la, ndaxte yàlla dasee def ay mbóot yoo na xamante ne no tey no buñ si doon wax mun nañ see wax bo no suba no te duñ ko no jeexal no, wante no ala kulli alin no sekkere la no boo xamante ne sekkere buñ na xàmmee la no sa Casamance si no famille bi nga xamante ne ñoom la ñuy wax no famille no Touré Kunda, mu doon ñoo xamante ne ñu ràññee lañ si no xam-xam zahiran wa baatinan, ñu koy no doxal no di si no dimbale jaamu yàlla yi. No am na loo xamante ne moom lañ koy no composé, loolu noonu no doon na loo xamante ne no xam-xam no bu wër la daal, moo tax ñu koy no dekkalee comme no xam-xam bu nëbb la ñu ñuy wax Baye Aliou Mbodj borom ndox mi.
Waaw. Mbokk yi, ni ma koy waxee rek saa su ne moom na ma koy faral di waxee lu ci bare bari, xëy na jàkkaarloog écran bi nekkoon na lu jafe ci moom, ndax li ko waral mooy nee na moom léppam rek jëf la, daanaka ay waxam du bari. Waaye te it ni ma ko waxee, Mouhamadou Lamine Muntaxa foofu mu ñëw itam li askan gi mën a jariñoo moo taxee li ni mel. Baye Ali Cheikh Aliou Mbodj, mu mel ni damay ñëw ci wàllu rawxaan, foofu moo waxtaan ci parfois rawxaanu doomu aadama bi nga xam ne tey mu ngi ci biir réew mi tey ci diwaanu réewum Sénégal, ak rawxaan bi nga xam ne moo xam mu ngi à l'extérieur ak dëkk bu mu mënta nekk, ndax di boo leen ñaanal ñaan yu benn lay nekk ci wàllu rawxaan. Bëggoon nañ ñu waxtaan ndax boo bëggee dox ci seen wàllu rawxaan ñoom ñaar, ki nekk fii ak ki nekk fii, ndax benn la ci wàllum ñaan?
Munta doon no benn, ñu nekk fii ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew, nuñ leen di ñaanalee ci wàll rawxaan dafay wuute, ndaxte seen melo rawxaan yi no bokkut.
Nit ñu weex ñi seen rawxaan yi no juróom-ñaar la. Bu duwutoon loo xamante ne lu ñuy toog no di koy wax, mun nañoo no tudd rawxaan yi. No juróom-ñaar bu nekk rek no siin bu tooy si no xuruufu abajada yi. Siin bu tooy saa buñ ko no waxee rek mooy siin bu gën a mag si siin yi. Boobu noonu mooy 1000, mooy no 1000. Ñoom seen rawxaan yi tur bu nekk rek moo ngi jeexalee si siin bu tooy boobu noonu. Ku nekk no bitim réew nga bugg koo ñaanal, foog nga xam rawxaan yoo xamante ne moom mooy rawxaani nit ñu weex ñi. Ñooñu noonu seen rawxaan pour nga mun koo no composé si réew mi nga xamante ne moom la juddoo ak si no biddiw no bi nga xamante ne moom moo koy taal. Ji ndaxte ñun suñ gersu Yàlla no def na no gersu nañ ba nit ki no boo ñu no waxee sa date de naissance rek no dinañ la no génneel jour bi nga xamante ne moom nga juddu. Si jour boobu noonu nga xamante ne moom nga no juddu, no dinañ no composé no 10 ba 20, no ñu jéem ko no méngaleeg rawxaan no bi nga xamante ne yow noo tuxoo no sa rawxaan no dafay daldi no tuxoo dem fekk si la si boobu no melo. Su ko no defee nag loolu noonu no foog no nga xam ko ngir ku nekk no bitim réew boo koy ñaanal ngir ay ja mbiram nu mun a doon loo xamante ne lu gaaw a gaaw a gaaw la. Rawxaan lu ñuy ñaanalee no bitim réew ak nu ñuy ñaanalee fii ku nekk si réew mi am na tuuti no différence, am na tuuti no différence. No sangat yi mun na doon yoo xamante ne no mun na méngoo no wante rawxaan yuy nangu. Waaw ji ndaxte no kay ñaan te Yàlla jaam ñëpp la sant ñu ñaan, ndaxte moom yonent bi moo ne al du'a silahul muminina, ñaan mooy ngannaayi way gëm ñi, te Yàlla ñëpp la may no liberté pour ñu ñaan. Soo gisee yow mi nag yëkkati sa soxla woo nit koo yaakaar pour mu ñaanal la, te yow nga ñaanaloon sa bopp yelloo na te defoo ko, kon loolu noonu am na loo xamante ne laxasu nag si wàllu baatin. No baatin boobu noonu nag foog mu doon loo xamante ne dañ koy maîtriser pour mun a def no muy daldi no sotti. No te jëmm doomi aadama bi no am na 387. No cër bu nekk rek no bidiw la no boo xamante ne moo ngi si doomi aadama bi. Soo no xamee no bunti rek no pour nga def mu sotti gaaw no si moom, no dana doon loo xamante ne no dana gaaw a nangu ñaan bi nga xamante ne moom ngay ñaanal nit ku nekk no bitim réew. No wante nag nit ku nekk fii moom mun nañ koo ñaanal comme nuñ koy baaxalee no di koy ñaanal, ndaxte rawxaan yu nekk fii comme nu ko sëriñ ñëpp no xamee, wante bokkut ak yu nekk bitim réew.
Jërëjëf Cheikh Aliou Mbodj, tabarkalla, soose bu dégg wolof, yaakaaroon naa ne moom wolof bi sax dana gën a taq, ndax tarkalla boo koy dégg muy wax ci kàllaama soose da ngay jàpp ni moom daanaka wolof déggu ci lenn lenn, waaye tabarkalla. Cheikh Aliou Mbodj, fi ma ñëwee tamit ci buntu tey laay waxtaan ak yow muy wàllu seet ak wàllu listixaara. Tey ki wàll bi nga xam ne tey muy wàllu soose tey ki yoon woobu kàllaama soose, yéen tey seen buntu seet yan façon seet ngeen di def ak seen waa tamit wàllu listixaar, ndax tamit boobu benn la, mën nañ leen boole ndax benn la? Am na ñu naan daanaka li seet mooy listixaar, am na ñoo xam ba léegi indi nañ ci ay wute. Yow lañ ciy leeral, ñaata buntu seet ñoo am ci wàllu daanaka yow kàllaama bii ngay dox ci yoon wi muy wàllu soose?
Waaw, xam nga seet ak istixaar no mun nañ ne ñoo bokk benn baay wante bokkuñ yaay. Ñaari doom la yoo xamante ne seen ndey yi dañuy wujje. Seet nag moom doon na loo xamante ne ja nit nu mun na noo am loo xamante ne lu jooni jooni la, lu no urgent la, ñu taxaw si loolu noonu nga xamante ne moo teew no ñu seet si no. Wante nag Listixaar moom loolu no yonent bi moo ko no joxe comme nu ko borom xam-xam yépp no jàngee. Loolu lu ñuy no fanaanoo la. No wante nag no tey ñun soo demee no si suñ wàll maam muy ay soose, no ay no Casamance no tey no boo demee ñoom seen seet ak fii nii no seen seet no mun na no doon loo xamante ne no mun na doon no benn, ndaxte no xam-xam no xam-xam la. Al birru laa yabla wal zanbu laa yansha wa dayaanu laa yamut hihmal ma tasha no kamaatu diinu no tadaanu. Mbaax moom nga xamante ne moo doon baax no ba tey moo ngi baax, lu bonoon tamit no ba tey no mu ngi box. Nit ki nag mooy no tànn mbaax ak bon, mu xool moom no bum ko si gënal mu defee ko noonu. Nit ki loo leble rek loolu la la suñ borom di fay. Nante no tey no soo demee no ñun no Casamance comme jën neni no ganaar gii nii rek, no Yàlla no may nañu si no xam-xam no boo no xamante ne no mun nañ see no xam jën nit ki luy no dëgg-dëgg no tolof tolofam. Waaw, jën ndaxte jën neni ganaar moom dafa doon loo xamante ne léppam mbóot la. Jën ndaxte no boo xoolee moom même sax ji lii di noob no doon na si tamit no buntu no boo no xamante ne moom no gën na see no gaaw daal. Waaw, no gën na see gaaw. No am na noo xamante ne ji moom nga koy def no boo koy no suul na 3 fan rek no mu doon loo xamante ne loolu noonu no dafay daal no di sotti. Même tamit no su fekkee ne no si buntu seet bi la, jën neni ganaar bi no am na noo koy no tëddalee, no secret la nag, no nga téye no sa no kurus, no am na loo siy def no moom no dina la no won no lu gaaw no si li nga no xamante ne jën ndaw si no wala no góor gi no wala no kum no munta no doon rek no soxlam no boo xamante ne moom moo no taxaw. Loolu noonu yoon la no si seet yi no wante lu làqu la ja man no wër naa fii nii yëpp no fu nekk wante no gisaguma ko fen. Loolu Casamance daal moom laa ko gis, te tamit no fa lañ ko jàngee, fa lañ ko munee tamit, macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Aliou Mbodj borom ndox mi. Mbokk mi mel ni waa régie xamal nañu rek li ñuy jagleloon ci waxtu daal dinay jot. Ginnaaw suñu di ko santaat bu baax mbokk yi, xëy na itam ni ma koy faral di waxee mu ngi ci biir diwaanu Ndakaaru jamono ji, waaye itam léeg-léeg ñu fekk ko ci diwaanu Casamance. Dégg ngeen ni mu ko waxee, tarkalla di nuyu mbokk soose yi nga xam ne ñoo ngi ci diwaanu Casamance, di leen béggee bu baax a baax. Ñu bëri fa nag ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy béggee lool, ñu dañu leen di santaat bu baax. Cheikh Aliou Mbodj borom ndox mi, lan ngay tàggatoo téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Waaw, ñoo ngi no sant no Yàlla bu baax a baax. Lo comme suñ yéene no si jaam yi mooy jaam yi yëpp no am jàmm, ndaxte tamit no xam-xam bu la ko Yàlla a dënkee, a dënkul la ko rek no pour nga toog sa ji ruq no kom jën no si gannaaw jën nuñ ko doon a defee no bëgg a dimbalanteeg jaamu Yàlla yi no moo tax no ñu gën macha Allah no pour no soxla jaam yi daal doon loo xamante ne no dina no mun a no fajoo no si ñun. No te tamit ñoo ngi si no sant Yàlla boñ dalee ba tey mboolem ku ñu no dënk no soxla ak soxla no bu munta doon, Yàlla moo ñu siy defal no sutura, ndaxte no xam nañ ñaan te tamit luñ maîtriser la, luñ jàng la. Kon daal loolu moo tax no ñu ne foog ñu laayante biir. Loolu daal ñoo ngi koy no dënk waa réew mi yëpp, di koy dënk bitim réew, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Aliou Mbodj, mbokk yi, ñu di ko santaat bu baax, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir rek najaaxa, defal ko saxat daaree ni ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflante ak askan wi, saa borom bi di ko ci defal ndam, yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mbokk yi, mel ni numéro Cheikh Aliou Mbodj borom ndox mee ngi noonu rek affiché ci écran bi. Yéen ñi ko yittewoo, mën ngeen ko daal di woo ci 77 198 71 11, 77 198 71 11. Bu fekkee beneen numéro bi, mën ngeen ko daal di woo ci 77 909 82 77, 77 909 82 77. Di nuyuwaat mboolem équipe technique bu inforewmi.com ci wàllu éclairage bi ak caméra bi, di ko santaat saa su ne ci jamono ju nekk saa su ne, di soxna Maam Jaara Gueye, jigéen su mën góor. Ci wàllu réalisation bi ak montage bi, beral nañ ko cant ak ki ngërëm itam, di ko ñaanal saa su ne, di sëriñ Babacar Ndiaye Soda. Ci wàllu présentation bi, seen mbokku taalibe Mouhamadou Amine Muntaka. Mbokk yi, Yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doon la ñu defal jàmm. Di wax salaamu aleykum wa rahmatullah.